Rasul.
Yaa Chérif Limaamu Laay mooy
Yaay Rasulullah.
Limaamu Laay
Yaay Rasulullah.
Limaamu Laay
Yaay Rasulullah.
Roowu Laay sa sompera.
Ya Chérifo, Chérif nga, yaay doomi Roowalaay, yaay sët si Baay Laay Rasul.
Kon danu ni yaa baax, du weesu yaa baax.
Yaa baax.
Te yow danga baax, Chérif Wasey.
La ilaha illallah. Ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi
La ilaha illallah. Ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dalay xooloo la ilaha illallah. Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah
sallallahu
alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma thabbit lisaani wahdi qalbi bi jaa'i sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Nu ngi ubbee ni ko sama borom waxe, rabbu samawati wal wa ma baynahuma, lépp Yàlla ak moom, ndax kaana Allahu wa lam yakun shay'un xayru, moom rek la wéet jig.
Yàlla ne maa fi newoon te booba dara new fi. Mu ne ndax bi nga amalee dañu fiy toog ak yow? Mu ne déedéet, kullu shay'in haalik illa wajha. Na ma wéete woon ba ma amalagul dara, dinaa fi jëlewaat lépp, ma des fi man càppaa coli. Kullu shay'in haalikun illa wajha. Mu wax ne wa'tul buyuuta min abwaabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Buntab jëf ak wax lépp nag, rawatina ñun ñooñu lislaam, bunta ba mooy bismillahi rahmaani rahim. Sunu maam leeral nu ne kullu amrin zi baalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim wa naaqisun. Ndeke kon loolu la Yàlla jëlal ko boppam balaa wax ubbeek ay kàddoom. Man da xaw ma ku ko fi bàyyi leneen loo yaakaar lu gën baat boobu Yàlla tànnal boppam di ko ubbee ay kàddoom. Ndeysaan ci birim olof nag ne bismillaahi la nuy doore wax sunu wala jëf sunu si tudde turu buur bi Yàlla. Dégg nga de?
Takk na.
Noonu la ko olof firi. Kon mooy bunta
Chers amis internautes de Lou'Bess TV, xanaa ñu nuyuwaat leen rek, am mbégte bu baax a baax. Gis ngeen ni si suba ba léegi ñu ngi fii nii au niveau de Diamalaye Cambérène Seydina Issa Rohou Lahi alayhi salaatu wasalaam. Ñu fas yéene taxawee li nga xamante ne moom moo di 28e édition appel de la jeunesse, ñu ciy màggal kooku nga xamante ne moom moo di le Messie noir. Ñu si am mbégte bu baax a baax. Lou'Bess TV nag daal di déplacé wu ñëw fii nii ba Diamalaye Cambérène, daal di def direct pour dégtal askan wi li nga xamante ne moom moo di jub fii nii si Diamalaye, di dem à travers le monde entier. Nag ma toog ci plateau spécial bi, daal di fas yéene jox kaddu ki nga xamante ne moom moo di Seydina Mandione Laye, mu daal di nuyoo ak askanu Lou'Bess TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. May nuyu waa
Mu ne Rahiim
Lou'Bess TV di leen wax ne
mooy ki yërëm ku ko soob ca àllaaxira.
Wa barakaatu Laay Mamadou Makhtar.
Waaw, Seydina Mandione, ma lay jaajëfal bu baax, di fàttali rek moom itam mi ngi bokk si njabootu Chérif Al Ousseynou Lahi di Ansaarullahi université Seydina Issa Rohou Lahi. Xanaa rek ma laaj la, ñuy taxawee 28e édition wu appel de la jeunesse, ban jàngat ngay am si célébration appel de la jeunesse?
Jàngat bi ma si am mooy bi nga xamante ne Serigne Ousseynou Laye moo ñu ko yàgg wax, mooy waxtanu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, booloo leen nekk benn. Nga xamante ne Seydina alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko xamaloon. Bu fekkente ne Seydina Issa, Seydina Baye Ousseynou Laye taxawal na appel de la jeunesse, di taxawal jeunesse bi jamono bi ñu nekk nii, période bi ñu nekk nii nekk période bu difficile, période bu jafe. Seydina Baye Ousseynou Laye xamaloon ñu àdduna mondialisation dina ñëw pour àdduna bi, xamante ne ñun moom mooy sunu royukaay, mooy sunu lépp. Nga xamante ne bu ñu amee loo xamante ne tey jii bu ñu jaaxee, bu ñu ko xoolee rek, après bu ñu xamee ne tamit lépp luñ kii rek dina xam ne Seydina Baye Ousseynou Laye mu jàngal ci appel de la jeunesse mooy jeunesse bi pour ñu mën nekk moom mooy seen royukaay.
Seydina Mandione Lahi, xanaa rek ma daal di lay laaj, yow boo doon wax jikko yi la gën a neex ci Chérif Al Ousseynou Lahi, yéen jikko lay doon?
Bëggee wax fi la du ma fi jógee. Baye Ousseynou Laye daf ñu jàngal loo xamante ne wax dëgg Yàlla, képp kuy jeune sa royukaay la woon. Jikko yi gën a neex ñi ma gënoon neex moom dafa modeste woon.
Gannaaw bi nga xamante ne Chérif Al Ousseynou Lahi làkku na, dañuy faral di gis ay structures yoo xamante ne ka ko installé bu dëddoo rek, amaana njaboot gu bëri dañuy daal di dem. Yéen ñu gis ne que c'est le contraire, boobu ba léegi yéen a ngi jàpp, bàyyi woo leen pas-pas boobu noonu. Ana ban jàngat nga si am?
Waaw, jàngat bi ma si amaat mooy bi nga xamante ne Serigne Ousseynou Laye ñun pour ñun jógewu fi, Baye Ousseynou Laye pour ñun jógewu fi, jusqu'à présent mu ngi suñu biir, parce que daf ñu bàyyi loon loo xamante ne lu dëgër la woon, moo xamante ne daf ñu am lu ñu mujjoon wax si mujjoon te wax moom, bu ngeen ma gisee nekk leen benn, bu ngeen ma gisul nekk leen benn. Kon donc mu bàyyil ñu ay njiit ñoo xamante njiit ñu doy la. Kon njiit yooyu bu fekkente ne ba tey ñu ngi fii, ñu ne Baye Ousseynou Laye mu ngi sunu kanam ba tey ji moo.
Gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom la yëkkati. Xanaa rek ma laaj la ban kàddu ngay tàggatoo ak ban conseil ngay jox jeunes yi nga xamante ne ñoom ñooy doog a bokk si li nga xamante ne moom moo di Farlu si Diine ji.
Farlu si Diine ji moom, wax dëgg Yàlla, damay ñaan rek Farlu si Diine ji, tànk bi ñu tegee, Yàlla nañ ko, Yàlla na gën a taxaw, Yàlla na gën a continuer. Farlu si Diine ji nekk na CC boo xamante ne moom moo njëkk a nekk, par exemple, comme moo njëkk a nekk taxaw si Cambérène, si communauté Layène, nekk association. Kon donc association Farlu si Diine ji, damay ñaan rek tànk yi ñu nekk, Yàlla na Yàlla gën a leen dëgëral, gën leen may jàmm, gën leen taxawal. Ziar nag képp ku nekk si Farlu si Diine ji, ki si gën a ndaw ba si ki si gën a mag, dama leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal suuf ak xéewal. Lu ñu mën de, Yàlla na mën lu ko raw, barke Seydina Baye Ousseynou Laye.
Allahuma amin. Yàlla na sama borom nangu ñaan yëpp. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, di kontaan rek. Ba tey dañuy wéy di dalal gan yi nga xamante ne ñoom la ñuy dalal ci plateau bi. Ki ci topp rek mooy Seydina Issa Lahi Ndoye rek, ma bàyyi ko moom tamit mu daal di installé wu. Après moom itam mu indi kàddoom ci li nga xamante ni moom moo di célébration 28e édition Appel de la jeunesse fii ci Cambérène. Lou'Bess TV daal di def direct nag ngir jagleel ko askan wi nga xamante ne mënuñu jot a déplacé wala ñi nga xamante ne dañu nekk à l'étranger rek, ñoom itam ñu daal di dund li nga xamante ne moom moo di célébration Appel de la jeunesse. Ñuy fàttali rek mbokki Lou'Bess TV, ba tey gis ngeen ne Appel de la jeunesse démarré nañ ko à partir de 15 heures, Zikru Laahi lañ ko démarré. Wante itam kii di Mouhamadou Amin Al Amin Laahi daal dina fi teew rek, ànd ak njabootu Ahlu Bayt Rasul gi ko accompagner yëpp. Wante itam ñu seetlu fi présence su ministre de la santé Néné Fatoumata Tall nga xamante ne jaaroon na fi. Wante itam seetlu nañ fi ay autorités yu bëri bëri bëri, ku si mel ni Barthélémy Dias. Mbokk yi, maa ngi dalal ci plateau bi kii di Seydina Issa Lahi Ndoye rek, xanaa ma bàyyi ko mu nuyoog askanu Lou'Bess TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi Seydina Imamillahi al Mahdi Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Di ziar bokk jullit ñëpp, waaye di jiital suñu ziar xalifa bi nga xam ne mooy xalifatul muslimin, sëñ Doudou Makhtar, wàccee ko ci ahlu baytu rasul bi yëpp, waaye wàccee ko ci mbooleem xalifa boo xam ne rek mi ngi ci réew Sénégal. Waaye nag di wax alhamdulillahi rabbil alamin su jotaay tey jii bi nga xam ne sekk naa ak yéen, macha Allahu taala.
Macha Allahu taala, ñu dalal ko ama am solo di njaboot si Ahlu Beyti Rasul gi, wante itam di njaboot si Chérif Al Ousseynou Lahi. Xanaa Seydina Issa, ma laaj la rek, gannaaw bi nga xamante ne ñi ngi nekk ci 28e édition Appel de la jeunesse, ana nan ngay jàngatee bile célébration?
Baal ma, ana lan la ñuy
jàngatee célébration wu nga xamante ne Appel de la jeunesse dañ ne dañuy màggal ki nga xamante ne moom moo di le Messie noir?
Waaw, macha Allahu taala, Alxuraan de wax ni asluha saabitun wa faruha fi sama tuuti ugluha min kulli xiinin. Lépp loo samp rek muy lu baax, dafa mel ni garab booy doog a samp, da ngay fekk suuf soo xam ne dara la, neen la, nga jël ji bi daal di dugal, bàyyil di sotti, arrosé. Loolu nga xam ne sërif moom la defoon nag, meññeent baa nekk ni tey. Moo tax Alxuraan lu mu la wax dëgg la. Ba mu koy door àllarba loon fii, man teewe naa ko teede baa ca këram. Ñu dem quelque temps après, mu jël 24 ci guddi nag, créé ay lee xale yi daan bëgg dem ca pox, mu tënk leen. Ndax ndaw boo ko tàggatee defar ko ëllëg mu jëriñ. Mu xool ni tamit bis bi dafa nekk bis boo xam ne suñu mbokku chrétiens yi ñu ngi ciy màggal ku tedd ku baax, te ñun jullit laa nu fariqu bayna ahadin min rasuli wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana ilaykal masir. Sëriñ Baye Ousseynou am dégg-dégg Alxuraan, xam ne ñooñu ka ñuy feete Isaa, ñun jullit ñi wa nahnu ulaa minhum, ñoo gën a yella feete juddub yonteel Isaa ña nga xam ne sax ñooy ci ko jom. Moom it mu am ci cër, ndax kooku mooy baayam démb, waaye mooy baayam tey. Mu ne axa kay, danaa ko màggal, danaa ko yëkkati, dinaa ko kawel. Baye Ousseynou moom nga xam ne keroog bi muy gane si àdduna, maam Seydi dafa yebal mag ñi ne wër leen ko, peek leen ko, aar leen ko, ndax waaji waaji la. Kooku nag macha Allahu taala. Kon bis bi tey liñ koy célébré, jàngit yooyu mooy dàq nit ñi ci pox, yóbbu leen ci diine, waaye it yee ci ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, ndax diine ja xale ya la maama waxoon ak mag ñi mus ña. Kon nag bis la boo xam ne daal bis bu am solo la, boo xam ne jullit ñëpp nañ ci woo, waaye rawatina waa ahlu laay, di ci fàttali ki nga xam ne nag moo ko sampoon, mooy Baye Ousseynou. Kàddu googu nañ ciy leeral.
Waaw kay, macha Allah, gis ngeen ni nga xam ne moom la faram fàccee laaj bi nga xamante ne laaj naa ko ko. Dañuy jàll ci beneen laaj bi rek, mu di ana ban jàngat ngay indi ci thème bi nga xamante ne moom lañ teg tey, mu di l'éducation à la sobriété des jeunes?
Waaw, thème bu am solo la, waaye boo xoolee tey suba Ci kaw thème bi, Serigne Cheikh Mbacke Laye da ci def lu am solo, rawatina nag fi jamono toll, mooy kaddu. Kaddu, rawatina ndaw ñi leen war a éduquer ba defar seen kaddu. Waaye yemul ci ndaw ñi, dafa dem loo xam ne dañ ko généraliser. Tey ba ci média bi nga xam ne moom la ñu nekk, bëri na doomu aadama boo xam ne yaa ngi koy yàq. Toog sa biir néeg, sa kaddu génnul ci mbedd bi, génnul ci ëtt bi, fi nga toog ngay toog joxe sa kaddu. Lan ngay def? Sa loxo ngay jël bës ay biton rek, automatiquement nga yàqu àdduna bi. Maam Limaam waxoon na ko, wa azrukum fi alsinatikum fi nutqiha wa sumtiha. Nee na maa ngi leen di nemmeeku ci seen kàddu yi, ci li ngeen di wax ak li ngeen di nëbb. Xam nga li muy jàngale? Maanaam léeg-léeg nit wax dëgg Yàlla am jubul, waaye nag dem ba lu waxin ba yàq na société. Xam nga léeg-léeg nga gis dëkk ak dëkk guerre bu metti, xam nga lu koy indi? Kàddu. Waaye fan nañu mujjee? Toogaat nii ci table waxtaan. Kon nag ndaw ñi ñu ngi leen di tàggatal ngir ñu gën defaraat seen kaddu. Kaddu googu mooy comportement bi nga xam ne kuy jullit, ku dul jullit, war nga xool bu baax naka nga koy doxale. Kon mu mel ni nag chaque année appel de la jeunesse woo ndaw ñi ngir lan? Seen jikko, defaraat seen jikko ci waxin, ci xalaat, ci doxalin, ci lépp. Loolu nag lu am solo la, ndax fi jamono toll ñëpp dañu réer, kenn xamatul fan nañ jëm. Parents yi nga xam sax ñu ngi jur, amatuñu temps wu yar seen njaboot. Xam nga lu tax? Ñu ngi daw àdduna, lekk ak naan. Te borom xam-xam dane nga reggal sa doom ci añ bi, ci ndox, reggal ko ci éducation bu ëpp solo.
Moo ëpp solo foofu.
Ndax loolu mooy li des, loolu moom lay génne ci mbedd bi, moom mooy taaru li nga xam ne rek moo koy dimbali. Kon defe naa ni thème bi thème am solo la, te yaakaar naa ni képp ku fi ñëwoon tey suba ak Serigne Mamadou Hamid Lamine, li muy jotal leeral kàddu la yoo xam ne buñ ko toppee rek ak dafa dina am si, incha Allahu taala.
Incha Allahu taala, bu ñu bàyyee bu baax a baax kàddu yi nga xamante ne moom la fi sang bi yëkkati, amaana dinañ gën a mën a xoolaat suñu taxawaay, gën a xoolaat li nga xamante ne noonu la ñuy doxalee, rawatina li nga xamante ne moom moo di à travers les réseaux sociaux, parce que dañuy faral di wax naan lu defaru wax moo ko defar, wante itam lu yàqu itam wax moo ko yàq. Sëñ bi, gis nañ ne ren dañu jël li nga xamante ne moom moo di appel de la jeunesse bi, daal di koy tuddee ka nga xamante ne moo fi nekkoon, mu di Chérif El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw Laye. Yow, parrainage boobu nan nga koy jàngatee?
Bu màgg la. Man damay wax ni Serigne Ablaye turam doy na parrainage, tur bi rek doy na, ndax moom li nga xam ne problème bi, gis nga thème bi ñu indi, sëñ Ablaye da ci liggéey. Tey jii ñaata ci kër diine, ci internet yi, ci réseaux sociaux yi ngay gis ab laayeen di ŋàññi murit, murit di ŋàññi xaadir, xaadir di ñaan ŋàññi keneen, lépp kàddu la. Baye Ablaye loolu la doon dégtal, di ko def al wiqaaya, prévention, na ñun ñii ñëpp benn nañu. Moo tax gis nga géew bi, géew fii boo fi ñëwee ci axlu laay, ci appel sax bu mag bi, hymne nationalu këru diine yëpp, sëñ Ablaye moo ko créé, ñu koy zikkar si kaw.
Ngir sargal ñëpp.
Géewu laayeen ngay fekk ñu sikkar la laayeen, xaadir, murit, ñaseen, ñëpp. Cheikh Mbacke Laay Gaynde Fatma mii, xoolal ki mu ko tuddee.
Gaynde Fatma.
Gis nga Gaynde Fatma, Mansour mi ngi fi, Seydi Jamil mi ngi fi, ñëpp a ngi fi, Laay Maxtaar jaareetu laay sax mi ngi fi, boo demee Malika fekk fi. Loolu lan lay jàngale? Mooy ki ñu ko tuddee jar na tuddee. Kooku yàgg na jàngale ni ñun ñëpp nañ defar suñu waxin, di wax lu rafet ci keneen, di wax ci rafet ci beneen kuru di këru diine. Loolu nag macha Allahu taala, moom nag nekk koo xam ne man turam daf ma neex, Abdoulaye rek doy na. Xam nga lu tax? Ndax xam nga ni sa tur bii nga am yow du vrai tur. Moo tax sa carte d'identité da ngay carte d'identification la, ngir ñu mën a xàmmee, ràññee la si biir nit ñi, mën a jëflanteeg yow. Mais bàmmeel ku ci dem te mënta jaas, ñaari tur nga fay duggee, Abdullahi wala Abduwallahi. Kon nag kuy ut turandoo, utal turandoo Abdoulaye.
Abdoulaye.
Ñu wooy la ko foofu, moo gën Abduwallahi noonu Yàlla bi.
Effectivement.
Kon sëñ Ablaye moom ki ñu ko tuddee jar na ko, ndax dawal na diini ji, dawal na réewu Sénégal. Gis nga waxtasimu bi hablillahi jamian, boo ko xoolee tey ji ci ki nga xam ne mooy ku tedd ku baax, nga xam ni suñu waay la, Ibou Seyni Thiaw Laye, tànk yooyu moom la topp ci tànku ay baayam. Nga xam ne fu mu toog rek wasaare ñëpp ñu doon benn. Kon nag macha Allahu taala, ci kiñ ko tuddee nga xam ni macha Allah ci islam bi ni mu ko taxawee, dem na fu ne. Kër Sëriñ Tuubaa da nga gis ay vidéo yoo xam ne sëñ Ablaye da daan dem jël parole, ñu jox ko fa ay yooni yoon. Kon nag kiñ ko dëppee macha Allahu taala, yal na Yàlla barkeel, di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu si barkeem.
Tubaarkàlla, macha Allahu taala.
Ah, macha Allah, gis ngeen bu baax a baax yi éclaircissement yi nga xamante ne kii di Seydina Issa Lahi Ndoye andi na ko ci le choix du parrain, parrain bi nga xamante ne moom la ñu tuddee tey appel de la jeunesse. Wante itam li nga xamante ne moom moo di thème bi ñu andi, muy wane ni que rek thème bi dafa dëppoo ak parrain bi nga xamante ne moom lañ ko tuddee. Sëñ bi, du ma def lu dul xanaa ma jox la kàddu gi nga daal di tàggatoo ak askanu Lou'Bess TV rek, ñu lay jaajëfal bu baax a baax itam.
Waa, day doon kàddu tàggatoo bu dul tàggatoo, ndax yéen tàggatoo ngeen, ñaanuma ko Yàlla te ñaanuma ko suñu borom.
Incha Allah.
Kon yal na Yàlla barkeel jotaay bi nga xam ne agsi nañ fii, nga xam ne boo ñëwee fekk fii jigéen ñi ak góor ñi, nga xam ne démb lii dafa manqué woon, góor ak jigéen taxaw di zikkar laay.
Allahumma.
Gars yi dañu waxoon ni jigéen turam baatu Yàlla du dem ci kaw. Ne du ma ko yóbbu ndax mer, fii laa koy bàyyi. Yéen ñi ko wax ñëpp di ngeen jël seen njaboot ay jigéen jox leen ñuy tudd laa ilaha illallah ca kaw ni ko Seydina Limaamu jàngale. Waaye tey defe naa alhamdulilah rabbil alamin, di am mbégte si dalal bi ngi ñu dalal, ñu mën a yaatal laay biirante lenn ci ak mbokku jullit ñi. Di ñaana nag Lou'Bess TV, Yàlla na ko Yàlla barkeel, wa rafaxnaa laka zikraka, Yàlla na ko Yàlla yëkkati bi jaay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah, mbokki Lou'Bess TV, gis ngeen ñu koy jaajëfal moom Seydina Issa Lahi Ndoye. Gis ngeen bu baax a baax lim fi teg, macha Allah. Échange bi ñu def ak moom lu am importance la, parce que ñu bëri nañ ci bénéficier. Te li ma ci gën a neex, dafa daal di xuus bu baax a baax ci thème bi. Mbokk yi, sans plus tarder, dañuy daal di dalal suñu beneen invité rek, mu di Mame Gueye Diop, nga xamante ne dafa bokk ci biir kër gi, di njabootu Chérif Al Ousseynou Lahi, bokk ci université Ansaaru Lahi, université Seydina Issa Rohou Lahi Ansaaru Lahi. Ñu dalal Mame Gueye Diop.
Quand ta passion prend le dessus sur ta raison, tu deviens alors le mouton de ta passion. Xam nga li ñuy wax mouton de Panurge. Panurge dafa amoon ay xar.
Amis téléspectateurs de Lou'Bess TV, ba tey yéen a ngi ci
Ay xaram boppam moo daan fanaan ak ñoom, di yendoog ñoom, fu mu bëgg mu dem, du leen du yor yedde, day jiitu rek xar ya topp ka ci.
Ginnaaw bi nga xamante ñi ngi fi dalal suñu ay gan, ma am mbégte bu baax a baax deewal teewal dalal ka nga xamante ne dafa bokk ci njabootu Chérif Al Ousseynou Lahi, wante itam mu di nit ku ama am solo ci communauté Layène bi, nekk candidate à la mairie de Cambérène. Xanaa rek ma jox ko kàddu gi mu daal di nuyoo. Mame Gueye Diop, maa ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo ak askanu Lou'Bess TV.
Merci Chérifa, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Lou'Bess TV, mais aussi di nuyu àdduna bi yëpp, di am contentement bu baax pour toog ci seen plateau bi nii. Merci.
Mame Gueye Diop, dañuy am kontaan ñun itam dalal la ci suñu plateau bi nga xamante ne édition spéciale la. Gis nañ ne da nga bokk ci njabootu Chérif Al Ousseynou Lahi, plus particulièrement ci cellule bi nga xamante ne moom moo di accueil. Seen liggéey nan lay demee ci jour appel de la jeunesse bi?
Merci beaucoup Chérifa. Man, je suis la secrétaire générale de Farlu si Diine ji, et jour bi mu nekk jour bi spécial nag, parce que année passée amuñu woon appel de la jeunesse. Ren mu nekk édition boo xam ni bu am solo la ci toute la communauté layène nag, particulièrement ci Farlu si Diine ji ak lépp loo xam ne moo ko ëmb, muy wàññi Rohou Laye Issa ak lépp. Accueil bi nag ni mu demee mooy ñi nga xam ne yëg nañu, ñi nam mu ñëw bëri nañ, moo tax ñun ñëpp ñu takk suñu ndigg taxaw chaque année comme ni ñu koy defee, mais ren ñu gën ko yokk, gën a am taxawaay pour accueillir ganu Yàlla yi comme ni ko suñu baay bu tedd ba Chérif Ousseynou daan waxee. Loolu mooy li nga xam ni accueil bi ça s'est très bien passé, macha Allah. Gan yi egsi nañ si jàmm, teeru nañ leen si jàmm, dalal nañ leen si jàmm, et que sëriñ baa ngi noonu nekk ci waxtaan bi. Am na ñoo xam ne aussi wax nañ ba pare ba dem. Loolu daal mooy li nga xam ne ñuy sant Yàlla bu baax nag, sant Yàlla bu baax, parce que nag c'est pas évident nga woote nit ñi ñëw wuy si. Kon sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilahi rabil alamin. Na gis ngeen ne dafay sant Yàlla bu baax a baax, parce que woote rek ñu wuy si la dafa neex, rawatina ne gis ngeen jàmmalaay bi nu mu feesee, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp namoon nañ li nga xamante ne moom moo di appel de la jeunesse, rawatina ñu jagleel ko ki nga xamante ne moom moo di dafa fees si xol yëpp, mu di Chérif Abdoulahi nga xamante ne jóge na fi bu yàggul dara. Ñuy ñaan sa borom yeesal ay leeram te tas ñu si barkeem. Xanaa ma daal di jàll ci question bi si topp rek. En tant que membre Farlu si Diine ji, ñu dañuy faral di seetlu ne cellule yu bëri ku ko samp en général bu fi jógee liggéey bi dafay daal di xaw a wàññeeku, am ñoo xamante ne sax dañuy bàyyi wala dañuy daal di dellu ginnaaw. Yéen ñu gis ne que njabootu Chérif Al Ousseynou Lahi boobu ba léegi yéen a ngi takk wala boobu ba léegi yéen a ngi téye te bàyyiwu leen, seen pas-pas lan la?
Waa, posé nga ma nag question bu ma neex, parce que Chérif Al Ousseynou musul def dara ndax boppam. Lépp lu mu mus a def rek ginnaaw Yàlla bàyyam bu tedd baa tax. Bañ na ko ba moom amul kër, kër maam Seydi la am. Lépp lu ma mun a sanc Yàlla moom moo tax, ginnaaw suñu borom, baayam bu tedd ba. Te mbiru suñu borom nag du fay. Bu fekkoon Chérif Ousseynou rek moo tax sax mën na bañ a fay, waxuma laa nag loo xam ne Yàlla moo tax ñu sanc ko ak Rouhou Laye Issa pankum Yàlla mii moo tax ñun li ñuy jàppale sax xamuñu ko. Du suñu ngóorte, du suñu jàmbaarte, ndimbalu suñu borom rek lañ am. Moo tax mbir mi di gën a yaatu, di gën a neex, di gën a xumb, nit ñi di gën a am envie di ñëw di bokk ci, mais aussi di ànd ak ñun ci célébration yëpp nag, muy appel de la jeunesse, muy gàmmu ak bépp activité boo xam ne Chérif Ousseynou taxawaloon na ko.
Gis ngeen rek Chérif Al Ousseynou Lahi, lépp lu mu am Maam Seydi la ko tuddee, muy waajuram bu baax boobu noonu, ba ci këram yi nga xamante ne sax am na ko fi, bàyyi na ko fi, lépp Maam Seydi la ko tuddee, ba ci waañu Seydina Issa Rohou Lahi ñu fay jaare di nuyu suñu maam, suñu bàjjan, suñu lépp, mu di mère Fatou Gueye. Soxna Maam Diop, xanaa rek ma daal di lay laaj, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di thème ren bi, l'éducation à la sobriété des jeunes. Yow loolu ana ban jàngat nga siy am?
Merci Chérifa. Dafa am solo parce que jamono bi dafa toll boo xam ni lépp jaxasoo, xel yi dalatuñu, fit yi dalatuñu, kenn xamatul fan nga jëm, muy jaxasoo boo xam ni ñun ñuy sant Yàlla bu baax nag, parce que bi Baye Ousseynou jëlee yar bu tedd, parce que dem école ak yaru du benn, éducation ak instruction du benn, te ñun dañuy juwaatle loolu noonu. Waaye ñu sant Yàlla bu baax bi ñu yaroo ci keru Chérif Ousseynou, keppaaru Chérif Ousseynou, ba mën a tey am taxawaay bii nii bay fàttali suñu moroomu ndaw yi, di leen xamal ni sans éducation nit mënul réaliser dara si àddunaam. Mën nga am xaalis bu bari te doo yaru, waaye doo ci réaliser dara. Au finish fan lay mujjee? Dañ lay yërëm baa nga dee, baa mu mujjee foo xam ne daal mujj ga rafet te doo jariñ dara sa société. Kon éducation dans la sobriété boobu noonu, comme le président Macky Sall, son excellence, ni mu koy waxee, la gouvernance dans la sobriété, je pense que loolu lu ñu gën a war a mën a taxaw la si à tous les niveaux nag de la vie, que mu nekk état bi, état central, état décentralisé, fépp, ci kër yi, ci mbedd mi, ci quartier bi, ci commune yi, fépp fépp yar gi war nañ ko xoolaat. Farlu si diina ji nag loolu la saytu, xool ni ça ne va pas et réellement ça ne va pas. Moo tax ñu andi thème bi jox ko sëriñ bi pour mu waxtaanal ñu si ndaw ñi gën a dellu si waat seen xel, nit ñi gën a, ndaw ñi gën a bàyyiwaat seen xel ni adduna bi ëllëg si biir ñoom ñoo ko war a yor. Man du ma wax ëllëg si biir, mais tey lay commencer d'abord avant que ëllëg di ñëw, te bu tey baaxul ëllëg du baax. Kon ñuy sant Yàlla bu baax, di magnifier, mais aussi di am contentement bu baax par rapport ak thème, le choix du thème bi nga xam ni l'association Farlu si Diine jël na ko. Ndax nag man lu association Farlu si Diine jël rek sama fierté lay doon, non seulement en tant que secrétaire général, mais aussi en tant que doomu Chérif Ousseynou. Ñëpp di naan ma yaay taawam bu jigéen, waaye am na ñu ma mag nag dañ may sànni xeer des fois, naan ma yaay taaw bi, di ma neexal sax laay wax.
Dañ la koy neexale te loolu tamit c'est une fierté.
Voilà, c'est une fierté. Ba pare mu nekk marque boo xam ni marque déposée la, ndax bu ma ñëwee rek sama jëmm, étiquette bi ñu may njëkk a takkal mooy kii nitu Chérif Ousseynou la, doomu Chérif Ousseynou la. Mu nekk une fierté parce que far ak kooku dafa neex, ndax amoon na yar, amoon na diine, amoon na taar, macha Allah. Waaye yonent moo doon baayam, yonent moo doon maamam, waaye mu jël loolu noonu yëpp def ko ak taalibe rek, jaamu Yàlla, teral ganu Yàlla yi ba keroog ni muy wujjee maamam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Sans plus tarder, Mame Gueye Diop, xam naa duñ la retenir parce que liggéey bi mi ngi lay xaar. Xanaa ma jox la kàddu gi rek, laaj la lan ngay tàgganoog askanu Lou'Bess TV ak lan ngay ñaax ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir kër gi.
Xanaa di sant Yàlla, di ñaanal xalifa Chérif Abdallah mi nga xam ne moom lañ jëmmale bis bi tey, Yàlla yokk ay leeram. Ndax man dama naan bu nit ñi dee sant Sëriñ Ablaye benn yoon, ñun ñi nga xam ne Chérif Ousseynou moo ñu yar, ñaari yoon lañ ko war a sant. Dañ koy sant ndax moo nekkoon xalif général des Layènes, liggéeyal diine ji lu bëri, waaye dañ koy sant ndax moo ñu yaral suñu baay bu tedd bi nga xam ne moo ñu yar, def lépp li nga xam ne moo nekk su ñun, ba fu ñu jénn complexe amuñu ko, fu ñu jénn dañuy fier, et fu ñu mënti nekk aussi nit ñi dañuy jox cër, jox ñu respect, ñu nekk fierté. Ni Chérif Ousseynou nekkee fierté ci diine ji, ñun noonu lañ nekkee fierté ci biir ndaw ñi, mais aussi bu ñu jénnee ci biti ak dans tous les domaines yoo xam ne dañ fay évoluer, que ce soit dans le domaine professionnel, dans le domaine politique. May def rek benn kii bu ndaw foofu noonu di wax ni nag je suis candidate pour les locales de 2022 incha Allah. Man rek maa ci nekk jigéen d'abord. May wax ni jigéen ñëpp kon seen combat la, waaye société bi yëpp seen combat la, ndaw mi yëpp seen combat la. Di wax rek ni du sax xeex, waaye dafa nekk loo xam ni dañu war a taxawaat Amaat ndëgër laay nekk ay nit ñoo xam ne dañuy jëli ci biti di indi ci biir, waaye ñoo nekk nit ñoo xam ne nag day fekk état central ba am nañ fa ndëgër laay ba pare. Bu ñu jéem a yëkkati koo xam ne mi ngi ci suuf, dañu jéem a ka nekk ci kaw ñu téyal ko ci suuf mu dëgër. Loolu appel boobu laay def di wax nekk ni sant naa Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee ay appel de la jeunesse yu bëree bëri, mais suñu borom di ñu may xéewal yoo xam ni balaa kenn di ñëw di ñu jàppale sa fekk ñun njabootu Serigne Ousseynou def nañ li ñu war a def yëpp ba Baye Boy di gën a kontaan si ñun. Moom bu kontaanee, Rola Issa baayam kontaan ndax xaritam la. Bu Rola Issa kontaanee, Yàlla day kontaan ndax mooy bankum Yàlla mi. Di wax ni kontaan naa bu baax pour si Lou'Bess TV. Di leen ñaanal aussi Yàlla yokku leen ba ngeen dem ba yor ay télé ki télé, ay rajo di diffuser fépp ci àdduna bi. Di sant bu baax sama rakk ji ma toogal. Yow da nga bëgg Chérif Ousseynou ba tuddee sa bopp Chérifa, mu nekk une fierté. Man bu ma la gisee sama xol day sedd, parce que man ku bëgg Baye Ousseynou rek dama lay bëgg. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa Yàlla bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Merci beaucoup Mame Gueye Diop. Man itam fierté bi ngay am boo ma gisee, man itam mën naa wax ni bu ko raw laay am, parce que nekkoo mag wala nekk ndaw rek nekk ci dëkk bi di lijjanti sa bopp, wante lépp loo mën a am itam yaa ngi koy jéem a partager ak ñi nga xamante ne ñoom nga ko bokk mën a partager, wala ñi nga xamante ne yaakaar nga ne war nga ko mën a partager ak ñoom. Ñi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan si dalal la fii nii, wante itam di la ñaanal comme ni la ñëpp di ñaanal rek. Yàlla moom mooy fal, mooy folli. Képp koo xamante ne moom moo gën ci mairie bu Cambérène rek, Yàlla na la ko sama borom teg, incha Allah. Ñu daal di la jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal. Ñu ngi lay remercier bu baax.
C'est moi qui vous remercie.
Merci beaucoup. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax askanu Lou'Bess TV. Xanaa rek dañuy daal di wéy ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi ba léegi. Ñuy fàttali rek ñu ngi fii si Diamalaye Cambérène di teewee li nga xamante ne moom moo di 28e édition appel de la jeunesse. Fi ngeen koy dégg noonu, sang bi Mouhamadul Alamine mi ngi continuer waxtaanam, di wax ci li nga xamante ne moom moo di parrain bi ki di Chérif Abdoulahi, wante itam di wax ci li nga xamante ni moom moo di thème ren bi di l'éducation à la sobriété des jeunes. Mu di thème bu am importance. Ñu gis ne dafa ñëw fi nga xamante ne fa lañ ko doon xaar, ndax jamono ji jaxasoo na lool ci wàllum communication, wante itam jamono ji jaxasoo na lool ci li nga xamante ne moo di wàllum réseaux sociaux. Nit ñi nga xamante ne dañuy toog rek seen ginnaaw clavier, mbubawoo seen clavier di bind lu ne rek. Ñuy daal di kontaan bu baax a baax ci choix bi, wante itam di nuyu ak di sant di gërëm ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mbacke Laax yi nga xamante ne moom moo taxawee woon kamil bi, wante itam mu ñëw toogaat fii gunge ki nga xamante ne moom moo di Mouhamadou Al Amin rek ci waxtaan bi. Mbokk yi, sans plus tarder dañuy continuer rek di dalal ñi nga xamante ne moom moo di gan yi, wante itam dañuy delloo antenne bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa régie rek ba si kanam, incha Allah.
Baay ñu ngi sakku ngërëm Maam Limaamu Laay, xalifa tuddoon na Abdoulaye um nga lamba.
Sang bi salaatan ma salaam ala
yaay Seydil Basar.
Jëw li lay saxoo laa ilaaha illallah moo yor diine jéem.
Yàlla na nga egg néew yoon. Kon jàngale bi nekk foofu, amaana bu doon keneen la yii guddi gi ak àll bu ñàng bi, jaan mën na maa màtt, bukki mën na maa dogaale.
Amis téléspectateurs de
Gëm-gëmu gëmoon baayam, not bakkenam, def la nga xam ne mooy xel.
En direct fii si Diamalaye Cambérène bu Seydina Issa Rohou Lahi. Ma dalal si plateau bi ki nga xamante ni moom moo di Doudou Sarr Ndoye. Xanaa ma jox ko kàddu gi rek mu daal di nuyoo.
Asalaamaaleykum Chérifa, ñu ngi profité si occasion bi di nuyu internautes yëpp bu Lou'Bess TV à travers le monde, di rafetlu suñu teewaay tey fii si journée 25 décembre bu Chérif Ousseynou Laye, muy 28e édition.
Aha, Doudou Sarr Ndoye, ñu fàttali rek moom mooy le PCA de Lou'Bess TV. Ngeen gis ne moom moo nekk le partenaire officiel ak Farlu si Diine ji, nga xamante ne ñoom ñoo gunge ki nga xamante ne moom moo di Farlu si Diine ji si ak communication am ren bu appel de la jeunesse bi. Seen taxawaay ren noonu la ñu koy gisee en tant que structure bu bees, ngeen ñëw pour la première fois daal di accompagner benn événement bu toll nii. Ñu gis tamit retour yi nga xamante ne am ngeen ko ci askan wi. Yow loolu lan la lay def?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, parce que Lou'Bess TV, comme ni nga ko waxee, bi ñu defee lancement bi tey, ñu am chance tombé ak la journée du 25 décembre, ñu mettre en place benn protocole boo xam ne dañuy accompagner 25 décembre. Et puis 25 décembre nekk benn journée phare si wàllu communauté Layène. Donc tey Lou'Bess TV bu ñëwee accompagner Farlu si Diine si journée bi, lu am solo su ñun, Parce que dana nekk loo xam ne dana marqué l'histoire de la communication et de l'information de Lou'Bess TV. Donc aujourd'hui, li si am solo mooy daf ñu rappeler un peu Chérif Ousseynou Lahi, ay jamono bi muy wax si wàllu internet, si wàllu digital, jamono tollu fa woon. Mais tey bu demee ba à Cambérène, dans la cité religieuse bi nga xam ne bàyyam Seydina Issa Rohou Lahi moo ko samp en 1914 lors de la peste. Donc ñu samp fi benn médium tuddee ko Lou'Bess TV. Loolu dafay dëggal réellement la vision de Chérif Ousseynou Lahi.
Gis ngeen li nga xamante ne moom la wax, mu di Lou'Bess TV dafay rek daal di dëggal li nga xamante ni moom moo di vision wu Chérif Al Ousseynou Lahi, nga xamante ne ndaw yi dañuy faral sax di ko wax au delà ni ñu koy woowee docteur de la jeunesse, c'était un visionnaire, parce que bi muy wax affaire réseaux sociaux, di wax internet boobu, gars yi ñi ngi doon wax waa pa bi lan lay wax, pa bi lan lay wax. Effectivement, ñuy dox di dox ba jëmi jamono ñu daal di agsi ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi am ampleur boo xamante ne jaratul sax ngay déplacé wala jaratul sax ngay taal sa télé. Il suffit nga jël sa téléphone rek mën a déglu wala mën a seetaan li nga xamante ne moom moo xew à travers le monde entier. Xanaa rek ma daal di ñëw laaj la yan qualité ñoo la gënoon neex ci Chérif Al Ousseynou Lahi, vu que yow da nga ko côtoyé.
Waaw, xam nga Chérif, je me rappelle en 86 bi ma ñibbisee Cambérène, j'ai eu l'opportunité de le côtoyer, mais dans le cadre du travail.
Waaye góor jigéen bi bu bàyyam meloon ni moom, moom du juddu.
Parce que xam ku ne xam nga ne nitu culture la, nitu ouverture la. Et ki nga xam ne doomu Seydina Issa Rohou Lahi, Seydina Issa Rohou di doomu Imaamul Mahdi alayhi salaam, moom Chérif mu nekkoon koo xam ne exemple la, homme de valeur la. Ñun chance bi ñu am mooy jege ko, doon échanger moom, mais aussi doon taataan si moom. Parce que nekkoon na koo xam ne saa yu mësaan toog ak moom lay sas et puis di la jox sa wàccuwaay, mais aussi di la wax ne fépp foo mënta nekk rek na nga am valeur, na nga am dignité, xam yaay kan. Loolu bokk na si li nga xam ne ñun ñu ngi koy fàttaliku Chérif. Et mu nekkoon aussi benn nit ku loyal, ku généreux aussi, parce que boo seetloo ay jamono bu daan jógee voyage ñëw, am na pas mal de talibé yoo xam ne ku nekk dana jox sa sëriñ. Et aussi këram rek dara wane na ko, parce que këram Seydina Issa Rohou Lahi la ko tuddee. Donc kër la koo xam dafa yaatu, ubbeeku, maanaam loolu daal Chérifa si gàttal mooy li ma retenir Chérif. Il faut dire que j'ai eu à collaborer avec lui dans le cadre de la créativité, parce que amoon na ay documents yoo xam ne document waajuram bu góor Seydina Issa Rohou Lahi alayhi salaam, surtout ay documents photo yoo xam ne li ma si jàpp mooy de 1931 à Paris Vincennes lors de l'exposition coloniale. Na doon naa si liggéey moom vraiment di tëggat documents yi, mais aussi ak la réhabilitation, la restauration de certains documents, mais aussi ay tableaux d'art yoo xam ne doon nañu ko réaliser. Te yooyu boo këram ba léegi tableau yaa ngi foofu. Mais aussi dans le cadre de mon travail professionnel, vraiment il m'a toujours soutenu à l'époque, doon ma orienté, di ma jaaj, di ma dolli xalaat. Loolu kooku mooy Chérif Ousseynou Lahi.
Jaajëf tonton Doudou Sarr. Gis ngeen li nga xamante ne moom la développé ci Chérif Ousseynou Lahi, parce que dañuy faral di wax naan témoignage en général ñi jege nit ki ñoo ko mën a def. Te moom gis ngeen li mu expliqué, nekkoon na nit koo xamante ne daf ko côtoyé dans le cadre du travail, wante itam dans le cadre de l'amitié, ñu liggéey ñoom ñaar. Après xaritoo bu am solo bu dëgg am seen biir, ñu si kontaan bu baax a baax. Gis nga Chérif Al Ousseynou Lahi, ñu bëri taar gi ko Yàlla may rek lañ doon gis si moom, ba boo am na ñoo xamante ne en général taar gi moo nëbboon yeneen aspect yu bëri yi nga xamante ne nit ñi mënoon nañ ko gis si moom, alors qu'il était un homme humble, modeste. Ba pare à chaque fois boo ko daan côtoyer rek dala daan ñaax. Ñun ay xale lañ, bien vrai, mais am na loo xamante ne jot nañ ko xam si moom, mu di dafa fonkoon nit, dafa fonkoon nit, parce que ñi ngi si ay jàngat ñun am na ay temps nga fa daan dem solu yenn solin yi, du la xas, du la wax dara, mais dina wax ak yow si njekk ak teraanga, ba de la sorte que beneen yoon boo fay dem di nga gën a fagaruwaat, gën a defaruwaat sa solin bu baax a baax. Te itam boo jaaree si moom wala nga jaar ci structure yi nga xamante ne moom tegoon na ci loxoom, da ngay daal di nekk nit koo xamante ne da ngay gëm sa bopp, da ngay gëm sa bopp, ba pare da ngay modeste. Foo dem itam da ngay mën a bokk, da ngay am esprit de dépassement. Loolu moo ma gënoon neex ci Chérif. Tonton rek xanaa ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di 28e édition Appel de la jeunesse. Ma lay laaj rek, yow ban jàngat ngay am ci li nga xamante ne moom moo di Appel de la jeunesse, bu ñu ko waxee nag ne la célébration du Messie noir?
Waaw, xam nga li nga gis nii, ça montre nettement que recommandation ak orientation yi mënoon jox ndaw ñi, léegi ndaw ñi toll nañu si benn état de mature boo xam ne ils sont disposés à porter la vision de Chérif Ousseynou Lahi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla ko ay leeram. Li ñu gis tey à travers Fasu Diine, muy ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon si wetam, si keppaaram, mu tàggat leen, ñoom aussi Yàlla may leen xel, accompagne leen ba tey jii. Te événement yi dafa nekk lu am solo, parce que boo seetloo année yëpp on l'a pas célébré, mais lu tax mooy dañu nekk de Covid 19. Si wàllu recommandation, si wàllu teg lépp suuf, di liggéey, di génn rien que rek pour gën a solidifier lien yi nga xam ne moo dox seen diggante taalibe yi ak Chérif, à travers le président Libaas Diop ak daayira bi yëpp. Ñu koy dox saa yu ne ak suñu yaay ñoom tey ak xale yi nekk ak ñoom ñëpp. Mais li si am solo rek mooy que tey aujourd'hui si contexte bi, li si war a jàng rek mooy ñu xam ne que Chérif njàngaleem am na solo, njàngaleem nit ñi kattan nañ ko, nit ñaa ngi koy jëfe. Loolu lu mat a bàyyi xel la, Chérifa.
Ñëw ci célébration appel de la jeunesse bi, célébration appel de la jeunesse bi, ñëw si.
Waaw, xam nga célébration bi dafa am solo parce que Chérif, boo fàttali ko dans l'histoire, à l'époque dafa am ay jamono yoo xam ne xale yi dinaan dem di fooy lu mel ni 31 décembre, mu dajale ay daayira ak ñi nekk salam ne leen da bëgg ngeen toog si 31 bi, ngeen toog bëggal xale yi, moo gën xale yi ngeen di bàyyi ala ñu am ñuy génn dëkk bi, te bu ñu génnee seetaan mën na leen këf. Moom moo créé woon Ngëm te Dëggal à l'époque, mu joxe ay recommandation, gars yi di ko toxal. 25 bi aussi mu koy dëggal parce que mbir la boo xam ne moom moo ko créé, teg ko uniquement pour téye xale yi, uniquement aussi pour jàngal xale yi, pour jox leen ay orientation. Loolu mooy sababu 25 décembre. Boo gisee tey sax d'ailleurs le président ni mu teg leen sa communication jëm ko si xale yi dafa am solo parce que rappel la boo xam ne il faut que xale yi, ndaw ñi fexe souvent di épouser la vision de Chérif, di ko pratiquer. Ah, beneen bi aussi si wàllu ndaw, man j'ai eu la chance ak suma baay Baye Ndiouga, Chérif doon ko jàppale si daaram. Vraiment loolu moom dama si occasion bi pour maanaam feddaliwaat kóllëre bi su ñun ak Chérif, parce que loolu dox na suñu diggante Chérif ak suñu waajur bu góor, te dana ko jàppale loolu si daaram. Ba demoon na sax ba jël këram def fa benn mbaar, xale yi dafa jànge, mu teg si loxo Baye Ndiouga. Donc sànq ki fi jógee sànq muy Issa, bokkoon na si moom ak Modou ki doon superviser maanaam daara jooju. Donc 25 décembre dañ ko war a perpétuer parce que moment la boo xam ne moment de recueillement la, moment d'orientation, moment de recommandation, pour que ndaw Ahlou Laye vraiment mën a am taxawaay si biir société bi, mën a am responsabilité, jël seen responsabilité pour mën a tendre vers l'avenir.
Jot na ndaw yi jël seeni ay responsabilité ngir mën a tendre vers l'avenir. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne foofu la suñu wayjur bi tonton Doudou Sarr daanele. Xanaa rek ma laaj ko, Lou'Bess TV yan projet la nekk di teg dans l'avenir pour événement yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk en cours?
Waaw, Lou'Bess TV, comme ni nga ko waxee, mu ngi soog a juddu, mais il faut rappeler que tey 25 décembre dafa am solo si histoire Lou'Bess TV, parce que boo xoolee tey ñu ngi en direct et aussi dañuy saluer aussi la collaboration bi am ak Lou'Bess TV ak Farlu Diine à travers le président Libaas Diop colonel, mais aussi ak vous Chérifa, parce que yow yaay suñu représentante au niveau de Farlu Diine. Donc loolu di leen remercier, mais aussi di leen xamal ne l'avenir, comme ni nga ko waxee rek, événement religieux yëpp incha Allah dañ si am taxawaay bi war, parce que bu ñu fàttalikoo si diine mooy soubassement bi, te diine moo ñu fi bàyyi. Donc lépp loo xam ne day xeexool si wàllu diine, bu soobee Borom bi subhanahu wa taala, Lou'Bess TV dana si taxaw.
Merci beaucoup tonton, ñu ngi lay jaajëfal. Mbokk yi, gis ngeen ne ñu ngi si cappaandawu 28e édition appel de la jeunesse nga xamante ne Mamadou Lamine mi ngi nekk sax di tëj. Ñuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne jaaroon nañ si plateau bi, wante itam ñu daal di jaajëfal, daal di sargal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di association Farlu si diine ji, université Seydina Issa Rohou Lahi rek. Xanaa di leen jaajëfal. Lou'Bess TV ak yéen, incha Allah collaboration bi dafay daal di jàll. Di leen jox dig daje rek ci yeneen ay édition ci ak yeneen i événement. Merci beaucoup.
La ilaha Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha Rasulullah, la ilaha illallah. Man de illallah.
La ilaha illallah.
Ñëw.
Illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
illallah. La ilaha illallah, la ilaha
illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala al-falah, qad qamat as-salatu. Allahu akbar,
Allahu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum.
La ilaha illallah.
Ya Rabbi.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi.
La ilaha illallah.
Aqan ya Rabbi.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi.
La ilaha illallah.
Aqan ya Rabbi.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
La Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sayyidi awwalina wa sayyidi akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Allahumma salli ala
Sayyidi awwalina wa sayyidi akhirin.
Sayyidina Muhammadin wa sallim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sayyidi awwalina wa sayyidil akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Amin. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Amin, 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 amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Bi kalimati la ilaha illallah ya rabbi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti Salaatul Fatiha. Amin, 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 amin ya rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli. Oh, ñu ngi leen di Seydi Assane ak Jaari ak daayira Seydina Mandione bépp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen journée bi defoon le 18. Nee na képp koo xam ne participé woon nga si, wala nga teew ko si, wala nga woon yéene ñëw te ñëwoo, Seydi Assane ak magam Jaari ak daayira bi yëpp gërëm nañ la, sant nañ la, yal na Yàlla fay leen. Yow sa doom nu mu tudd? De boo ko dee jooy nu ma koy xamee? Ah, Cheikh Wade la tudd. Ñaata?